Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw ci li nga xam ne mooy revue de presse sportive bi, muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram. Tey nag di mardi 13 septembre 2022, ñu dooree ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bi di Stade. Moom nag dafa xëy génn ci wàllum Ligue des champions yi nga xam ne dellu si waat na, muy deuxième journée, ñu war ko jouer tey jile. Ñu am équipe yu mag nag yoo xam ne war nañu wàcc ci lang gi, équipe bu mel ne Bayern Munich ak Barcelone, muy soog boo xam ne ñu ngi koy xaar ci ngoonu tey ji. Waaye nee na Olympique de Marseille moom amul dara lu koy xaar lu dul maanaam am ndam. Olympique de Marseille foog mu wane tey ji lu dal xel, dal di am victoire ci kaw Francfort su fekkente ne bëgg na woy ci compétition bi le. Nii na ki nga xamante ni nag mooy Bayern Munich dafay dalal ñii di waa Barcelone foofu la ca Allianz Arena. Mu war a nekk ngoon gu ala doome goo xam ne war na dox ci diggante Sadio Mané ak kii di Robert Lewandowski. Nee na daal match bu tàng jër lañ ci xaar. Voilà, mën nañu wax ne duel explosif moom la ñuy xaar ci li nga xamante ni mooy jogante googule war a xewee ca Allianz Arena. Nee na ki nga xamante ne mooy Sadio Mané faw mu wan ki nga xamante ne mooy Lewandowski ana kan mooy patron bi jamono yi foofu la ca Bayern Munich. Loolu nag ñu ngi koy xaar ci ngoonu tey ji ngir mu dal di koy wane. Nee na Lewandowski nag moom mu ànd ak Barcelone gu taxaw, Barcelone goo xam ne daal fi mu ne dañoo ñëw rek ngir dal di am ndam, Barça goo xam ne dañu ko soppi wuuteeg gi nga xam ne moo fi nekkoon niki daaw. Barça googu lay dal Lewandowski dal di àndal ngir dellu si waat foofu la ca Allianz Arena. Liverpool nee na di koy xaar lu dara lu dul am ndam, foog mu dal di am li nga xamante ne mooy victoire ca Anfield, maanaam ca dëkkam lay footballé. Faw Liverpool dal di am ndam ngir mën a wanewaat boppam gannaaw duma yu métti yi nga xam ne ci la jógee woon semaine passée foofu la ca, dégg nga, Italie. Wax na tam ci wàllum mercato bi, nee na ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté moom dañu ko degal li nga xamante ne mooy contrat ngir mu prolongé, yokku li nga xamante ne mooy maanaam contrat bi ak Chelsea. Waaye nag moom mu ngi sàkku lu toll ci 3 at, bu ko jëree mu ñeenteel. Chelsea nag dañu ko tegal 2 at, bu ko jëree mu ñetteel. Loolu nag mooy xëccoo bi nga xam ne jamono bi moo dox seen diggante. Moo tax moom dafa dal di refuser contrat bu njëkk bi. Li muy sàkku mooy 3 at, bu ko jëree mu ñeenteel. Ci xëccoo boobu la nekk kon jamono bi digganteem ak Chelsea Football Club. Kii di xibaar bi mu ngi ñëw tam ci ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr bi nga xam ne moom dafa dal di am blessure, waaye ñu war ko opérer. Nee na opération boobu de tey jii ci talaata ji la war a xew, te nee na loolu moo koy wuuteeloo li nga xam ne mooy Coupe du monde boobu nga xam ne war nañu ko amal ca Qatar. Kayiti xibaar bi di Record moom nag dafa dal di ñëw moom itam ci wàllum Ligue des champions, ci choc bi nga xam ne nee na war na dox diggante Bayern Munich ak Barcelone. Nee na 19 heures lay doon, maanaam 7 waxtu ci ngoon ci la ñuy amal jongante googu. Nee na ki nga xamante ne mooy Lewandowski dafa delluwaat këram, maanaam fële ca Allianz Arena. Kon retour ki nga xamante ne mooy Lewandowski la foofu la ci Bayern Munich. Nee na tey jii ci ngoon la war a doon. Ñu ciy xaar tam Sadio Mané ngir mu war a wanewaat boppam gannaaw boo xamante ni kat gis nañu ne jamono dafa xaw a tekkaaral. Nee na Sadio Mané ñu ngi koy xaar moom itam mu wane boppam ci jongante googule. Nee na Liverpool moom itam foog mu dellu si wanewaat boppam ci match bi nga xam ne war na ko am diggante ma Ajax. Nee na li nga xamante ne mooy Olympique de Marseille ndax dina am li nga xamante ne mooy njëlbeenu victoire am ci Ligue des champions, loolu nee na question la. Ki nga xamante ni tam mooy Bouna Sarr dal dina ñëw ci kayiti xibaar bi, moom mi nga xam ne dañ ko war a opérer tey jii. Nee na forfait na ci li nga xamante ne mooy mondial bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal ca Qatar. Nee na ki nga xamante ni nag mooy Formose Mendy mooy ki nga xam ne moom la ñuy séntu ne mooy ki koy war a wuutu ci match bi nga xam ne Sénégal war na ko am seen digganteeg Bolivie ak Iran. Kayiti xibaar bi di L'équipe moom nag dal dina ñëw moom itam ci wàllum Ligue des champions bi, waaye moom li mu xamle mooy Olympique de Marseille seen digganteeg Francfort, nee na tey jii ci ngoon lañ koy football bu 7 waxtu jotee. Nee na Marseille foog mu am ndam de. Nee na Marseille dafa war a dóor li nga xamante ni mooy jogante googule ngir war a mën a am sax li nga xamante ni mooy premier victoire am ci wàllum Ligue des champions. Dara xaarut ko lu dul am victoire ci jogante googule. Nee na ñu ngi ci xaatam kii di Alex Sanchez mu wane boppam, moom mi nga xam ne dafa wuute woon match bu njëkk ba foofu la ci Angleterre. Tey ji la war a am début am ak ñii di waa, dégg nga, Marseille ci wàllum Ligue des champions. Nee na Sanchez ñu ngi koy xaar ci li nga xamante ne mooy match boobule. Ba tey wax na ci wàllum li nga xamante ni mooy transfert Kylian Mbappé. Nee na Mbappé de coowam jeexagul de, coowal transfert Mbappé de nee na du yàgg dara dinañ ci déggaat lu bees, ndax kat nee na Mbappé dafa dal di signé 2 ati contrat, ñetteel bi option rek la, maanaam bu ko jaree mu yokk ko. Donte ne li nga xamante ne mooy 3 ati contrat moom la ñu biral, waaye 2 at la. Nee na 2024 ci la contrat boobu war a jeex. Moo tax nee na fileeg déwén coow loolu dina jogaat, ndax saison bi bu jeexee benn at mooy des ci contrat bi, dina am club yoo xam ne dinañu beew wane seen bopp ngir signé ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé. Moo tax nee na coow loolu nee na tekk tekkaaral de, waaye du yàgg dara dina jëmaat kaw, ndax Mbappé 2 at képp la dal di signé ak Paris Saint-Germain.
Buñ jógee foofu nag, dañuy dem ci Espagne, ci kii di xibaar bii di Mundo Deportivo. Moom tam dafa dellu si waat ci match bi nga xam ne Bayern war nañu ko am seen diggante ak Barcelone. Nee na Barcelone dinañu sukkandiku ci ki nga xam ne mooy Lewandowski ngir yàq xonwu Bayern Munich. Voilà, nee na Barcelone mosuñoo dem foofu la ca Allianz Arena dal di fay am victoire te fekk kii di Lewandowski mu ngi ci terrain. Nee na loolu tey ji foog muy jeex, ndax Lewandowski ci boppam sax mooy doon ki war a yàq xon yooyu le. Nee na nag ki nga xamante ni mooy Xavi dal dina yëkkati kàddu, dal di xam le ne li nga xamante ni mooy équipe bi nag mu ngi sàkku ci ñoom ngir ñu ànd ak dal, ñu ànd ak dal bu baax a baax te bàyyi seen xel. Voilà, sport tam dal di koy feelu ci wàll gi. Nee na histoire bi tey ji foog mu changé, histoire bi tey ji foog mu changé. Lan mooy histoire bi? Mooy at yi yëpp buñ daje Bayern, Bayern da leen di dóor. Nee na loolu nag dina soppeeku tey jii de, ndax kan ñoom Barcelone dara taxu leen a jóg loolu dem foofu la ca Allianz Arena dal di fay am ndam. Voilà, ci match boo xam ne nee na Lewandowski dana ko fekk ci terrain bi, ndax nee na Barça mësuñoo dem ca Allianz Arena fekk Lewandowski na ci terrain bi, Barça am fa victoire. Nee na loolu moom dina jeex tey, histoire bi day soppeeku. Ki nga xamante ne nag mooy Lewandowski, Xavi dal dinay xam le ne jamono bii moom dafa dogu dëgg, ànd ak cawarte te pare la pare la def. Xavi nee na kii di Lewandowski mu pare la gis te dina wane ne moom ab leader la. Loolu moom Xavi moo ko dal di xamle ci li nga xamante ni mooy conférence de presse bi. Nee na ñoom waa Barcelone dara taxul leen a jóg loolu dem foofu ci Allianz Arena ngir gagné. Nee na ñoom gëm nañu ne mën nañoo gagné foofu le. Nee na loolu moo leen tax a jóg, su ko defee sax ñu soppi li nga xam ne moo fi jot a xew ci at yi passé. Nee na loolu foog mu changé. Xavi loolu la dal di xamle. Voilà, kon ñoom waa Barcelone dara taxul leen a jóg loolu dem ci Allianz Arena gagné dal di dellu si. AS nag moom, kay di xibaar bii di AS dafa ñëw ci wàllum mercato, transfert yi nga xam ne weesu na. Nee na ki nga xamante ni mooy Valverde, Federico Valverde bu Real Madrid, nee na bi transfert yi desee 2 fan, Liverpool dal dinañu teg 100 millions d'euros ngir dal di koy signé, maanaam 100 millions Liverpool dal dina ko teg ci taabal ji. Ca jamono yooyu nee na 2 fan képp a des ci marché bi dal di tëj. Voilà, ñu bëggoon a signé ki nga xamante ne mooy Federico Valverde, waaye ñii di Real Madrid dañu leen dal di gàntal. Buñ jógee foofu nag, dañuy dem fële ca Italie. Foofu nag kii di xibaar bi nga xamante ne mooy la Gazzetta dello Sport, moom dafa dal di ñëw ci match bi nga xam ne Victoria Plzen war nañu koo jouer seen diggante ak Inter de Milan. Nee na Inter de Milan dañu war a jouer tey ji ngir gagner. Nee na Inzaghi tey ji amul dara lu koy xaar loolu am victoire ci li nga xamante ne mooy match boobu. Voilà, bu fekkente ne bëgg naa beesal li nga xam ne mooy yaakaaram, nee na Inzaghi faw mu gagner rek ngir mën a beesal li nga xam ne mooy yaakaaram, ngir war a mën a am 10 points, ngir war a mën a qualifier. Maanaam su bëggee qualifier, foog tey ji la koy tàmbali. Voilà, te faw mu gagner ngir yeesal li nga xam ne mooy yaakaaram ci 10 points yi nga xam ne mu ngi koy sàkku ngir qualifier. Nee na ki nga xamante ne mooy André Onana dal dinay dellu si waat, amal na retouram. Kon Onana ñu ngi koy xaar ci li nga xamante ne mooy jogante googule foofu la ci Italie. Nag mën nañu wax ne tey ji li fa gën a fës te lëmbee kayiti xibaar yi mooy coowal VAR. VAR moom lëmbee na kayiti xibaar yëpp tey ji foofu la ci Italie, te loolu yëpp mu ngi dëng maam soqeekoo ci match bi nga xam ne doxoon na diggante Juventus ak Salernitana ci fan yi la ñu weesu. Kayiti xibaar bi di Tuttosport dafa dal di ñëw ci ne li nga xamante ne moo xew ci jogante googu, nee na scandale la, scandale dëgg la ko mën a tuddee, ndax ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Milik dafa dal di marqué benn but, arbitre bi ne li nga xamante ne mooy bii boobu hors-jeu la. Waaye nag nee na li nga xamante ne mooy bii boobu du hors-jeu. Nee na ñoom am nañu fi mu ne ni image yu leer yu koy biral, am nañu ay image yoo xam ne mu ngi wane ne li nga xamante ne mooy bii boobu maanaam du hors-jeu, dafa leer. Nee na VAR bi ci boppam mënoon naa xool li nga xamante ne mooy position kii di Candreva. Nee na Candreva mooy yàq li nga xamante ne mooy hors-jeu bi, moo tax nee na bal bi bii la, te am nañu image yu biir yu koy firndeel. Corriere dello Sport moom tam dal di ñëw ci geneen wàll yi. Nee na li nga xamante ne mooy vidéo téléphone sax, vidéo téléphone yi wane nañu ne bal bi bii la, bonu ci hors-jeu wul. Voilà, li nga xamante ne nee na VAR bi dafa jàpp ne dafa gumba. Loolu moom Corriere dello Sport moo ko dal di xam ne dafa jàpp ne VAR bi ci boppam moom dafa gumba, waaye bii bi nga xam ne kii di Milik dal dina koy marqué, nee na bii bu baax la te leer na. Ba tey moom Corriere dello Sport dafa dal di ñëwaat ci match bi nga xam ne AS Roma joué nañu ko ni ki démb. Nee na dañu dal di dóor Empoli 2 bal ci 1. Nee na ci match boobu nag ki nga xamante ni mooy Paulo Dybala moo doon wane boppam, moo doon star bi, ndax moo marqué benn bii bi dal di jox beneen bal bi kii di Abraham, mu dal di koy dugal, maanaam buteur la, passeur décisif ci jongante googule. Voilà, nee na daal ki nga xamante ne mooy Paulo Dybala kon moo daal di toj li nga xamante ne mooy jongante googu. Nee na waral na ba sax AS Roma fi mu ne nii ñu ngi ci position wu Ligue des Champions, maanaam mat saison bi bu fi yemoon tey ji dañu dal di qualifié ci wàllum Ligue des Champions, ñu ngi ci top 4 yi. Ba tey buñ jógee foofu ci Angleterre la ñu koy jeexalee. Daily Express moom dafa dal di ñëw ci match Liverpool bi nga xam ne tey ji war nañu ko am seen digganteeg Ajax. Ki nga xamante ni nag mooy Klopp dal di génn ci kayiti xibaar, dal di xam le ne de mu ngi sàkku ci ñi nga xamante ñoo di fans Liverpool yi, wala mu ngi séntu ci ñoom ngir ñu amal li nga xamante ne mooy une minute de silence boobu nga xam ne ñu koy xaar, maanaam benn minute boo xam ne dañuy noppi ngir jagleel ko ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Queen Elizabeth bi nga xam ne dafa génn jamono, mooy seen buur boobu nga xam ne fan yi rek la dal di génn jamono. Voilà, nee na dinañu amal, dégg nga ma, benn minute boo xam ne ñëpp dañuy noppi, su ko defee ñu dal di koy ñaanal, dal di ko koy jagleel. Loolu nag nee na jarul sax ñu koy wax fans Liverpool yi, ndax ñoom ay nit lañu yoo xam ne xam nañu seen bopp. Voilà, te ja njorto nañu ne am nañu respect, te loolu dinañu ko bàyyi xel.
Ba tey tam kayit xibaar bi Daily Express dal dina ñëw ci suuf di xamle ne li nga xamante ne mooy matchu English Premier League bi dinañu dellusiwaat ci weekend bi, waaye daal match yi nga xam ne dañoo gën a mag, muy choc yi nga xam ne waroon naa xew, dañu ko ajandi, yooyu yëpp dañu ko annulé, du mën a xew, day xaar ba jëmmi jamono. Gars yi, yaakaar naa loolu fi gënoon fes tey ji ci kayiti xibaar yi. Ñu leen di wax ngeen continuer di abonné tey partager vidéo yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.